Ci jotaay boobu, expliqué ma, sa maam jëloon na parole xanaa?
Waaw, sama maam jëloon na parole ne jigéen ku mu ne yaa ko ëmbal, yaa ko ëmbal. Ndax xale bi xamul kenn ku dul yow.
Mais bi mu waxee loolu, xanaa foofu toj na de. Lu xew bi mu waxee loolu?
Waaw, donc sama maam ci la wax ak moom, mu daal di toroxal sama maam.
Kan? Sa yaay moo toroxal sa maam wala kan?
Non, non, moom Lamine ci jëm boppam.
Ni nga ko woowee nii, xam nga ko, Lamine. Ñun Masali rek la ñuy wax, waaye Lamine gi, yenn tur yi ku ko woowee góor miin nga ko. Yow ak Masali miinante ngeen. Lamine meen na. Léegi Lamine nan la toroxalee sa maam? Expliqué ma, man mi ko fekkewul, pour ma xam.
Sama maam da ko ne jigéen ku mu la ne yaa ko ëmbal, yow la.
Dëgg la.
Kii xamul fenn, demul fenn, yaa ko daan fekk seen kër. Jigéen ku mu ne yow la, yow la. Mu daal di ne sama maam génn sama kër ci biti.
Moom Lamine?
Waaw, génn sama maam ba sama maam di jooy.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ba sama maam 46 la, 1946.
Maanaam Masali, ginnaaw li mu def yëpp, non, Afrique du dem. Ñun demuñ fen. Moo tax projet guy rek leen mën a am. Projet guy gii neen ci jàpp 2050 yàggul. Léegi li mu def lépp, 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 mu dàq këram mère bu juddu 1940, 40 ñaata?
46.
1946, dàq ko comme xaj ci biti.
Ci biti bi mu koy dàq.
Kooku doomam mooy sa yaay yow, te ci yow la doon bëggee.
Waaw.
Non, ngor, ngor du ci jàng alxuraan ak dem Kaaba waaye.
Bi mu koy dàq, ay sëram ñi ngi toog, ndi jaayam ak yaayam ñëpp a ngi toog.
Kenn waxu ko dara.
Kenn wax ko dara.
Non, xaalis baaxul.
Kenn wax ko dara.
Xaalis baaxul. Ñëpp noppi comme si c'est rien fait.
Léegi sama maam génn, sama yaay ne ko génn nga toog, maa ngi ñëw. Léegi biñ closé débat bi, moom moo ñu proposé test ADN bi.
Maanaam li ku la woon débat bi, du waxut ne du moom, waxut ne musut laa tëddee, waxut ne xamu la.
Déedéet, waxu ko, déedéet, waxu
Daf ne comme wax neen ko na ko Daam Seen moo la ëmbal, dañuy xaar ba xale bi juddu ñu def test ADN, bu dee mooma mu jël, bu dee Daam Seen ñu jox Daam Seen. Ça veut dire que Massaly a confirmé que jàmbu na ci daqaar gi.
Tudd fa sax Daam Seen.
O boobu tuddul Daam Seen.
Non, boobu tuddul Daam.
Yaa mandu te mën a wax dëgg nag, xam nga ne doo yokk dara ci wax ji.
Boobu tuddul Daam Seen. Proposé nañu test ADN, ñu dem, ñu teg ci 4 mois ma am doom. Ñu woo ko téléphone, frère am ñu yónnee ko photo xale bi, ndax xale bi dafa juddu rek ñu photo ko yónnee ko frère am, boobu mu ngi Paris.
Bi ngeen yónnee xale bi, bi xale bi juddoo, non, balaa xale bi di juddu, dafa am lu ma intéressé, mais ma balaa xale bi di juddu. Léegi bi mu leen proposé test ADN ba coow li am ba sa yaay dem, keroog la dakkal loxoom ci yow, woowatul la, joxatu la dara?
Non, non.
Mu bàyyi la comme si musula xam.
Non, non, dafa ne sama yaay mën na continuer di ma jox may dem hôpital, li war ci man dina ko def. Sama yaay ne ko soxlaw ma ko, comme que nee nga juróo ko, test ADN ngay xaar, mën naa yor sama doom ba xale bu juddu ñu def test ADN.
Mooy gor, moo nangu woon a liggéey, moo am jom.
Mën naa ko yor.
Tapotel leen ma, dama soxla 100 000 j'aime, ngeen tapoter, partagé. Léegi bi loolu xewee, sa yaay jaay ko ngor ak personnalité, ne ko comme yow nga ne juróo doom ji te yaa fi daan ñëw, téyel sa xaalis ak sa dërëm. Bu doom ji juddoo ñu def test ADN, boo moomee nga toppatoo sa doom, boo moomul man mi jur mama, man dama koy toppatoo.
Dëgg la.
Sa yaay dox ak moom ngor gi. Léegi ngeen di continuer, ndax ci diggante bi dem ngeen gis frère am wala sœur am ci diggante balaa ngay am doom?
Non, non, ci diggante bi déedéet, à part seen kër bi ñu demoon Thiès.
Ok, léegi bi nga demee di am doom, kan moo fay hôpital bi, taxawu bi, kan moo ko fay?
Sama yaay.
Ndeysaan, yal na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Jigéen ju baaxoon, am jom, mën njaboot. Léegi sa yaay moo fay. Ngeen photo xale bi, yónnee ko frère Massaly. Lan la frère bi wax bi mu gisee photo bi?
Frère bi ba mu ko gisee dafa ne xale bi ku gis xam ne suñu deret la.
Laa ilaha illallah. Waaye du fen bii, du fen. Maanaam frère Massaly dafa gis liir bu juddu tooy xepp rek xam ne kii dereti Massaly la.
Premier jour bi muy doog a ñëw lañ ko photo yónnee ko ko, boobu mu ngi France. Ci la wax lii.
Ci la ne ku xool kii xam ne lii sunu dereta.
Lii la tontu. Ne sama yaay nekkuma Sénégal. Mu ne sama yaay nekkuma Sénégal, maa ngi France.
Mais maa ngi jël photo bi léegi yónnee ko ko. Mu jël photo bi yónnee ko ko, mu ne ko càppet saagay nday.
Maanaam bi ko frère Massaly bi yónnee Massaly, frère Massaly saaga frère bi.
Waaw, saaga ko.
Kon moom saaga ndey yim la saaga woon, saaga ndey yim la saaga, day saaga sax ndeyam moom ci boppam apparemment.
Ci la ko saaga. Léegi frère am ci la woowaat sama yaay ne ko comme que magam la de, mu ngi koy dépassé, donc il préfère toog jàpp njàmburam, problème am, comme que moom magam jëmm la, mu génn ci carrément.
Léegi lan moo ci dugal sëru Massaly bi? Kañ ngeen dem ci moom?
Waaw, bi xale bi juddoo noonu, moom Ablaye moo ne sama yaay dinaa la yónnee sama numéro sœur, mooy xaw ma sœuram la quand même, je sais pas, rakkam, xaw ma rakkam la, xaw ma magam, voilà, moom Ndeye Marie. Donc mu ne xaar ma yónnee la sama numéro sœur, ngeen dem fa ngeen waxtaan ak moom. Dinaa ko woo téléphone, ne ko jox naa ko numéro téléphone benn daam, dina la woo. Léegi bi ko sama yaay woowee, mu waxtaan ak moom, ci la tegtal sama yaay, ci la wax fi mu dëkk. Sama yaay dem fa, ñu ànd ak ñu yóbbu xale bi, liir bi nga xam ne tuddaguñu ko.
Léegi xaaral, bi frère Massaly bi waxee ak Massaly ba Massaly saaga ko ndey ne bu mu ko yónnee di photo bi. Frère boobu moo leen jox numéro sëru Massaly.
Waaw, moo ñu jox numéro sëru Massaly.
Léegi ngeen jëkkati liir bi tooy xepp jóge hôpital, yóbbul ko sëru Massaly pour mu gis.
Pour mu gis ko.
Léegi yow bokkoon nga ci jotaay bi wala demoo woon?
Demoon naa.
Yow ak sa yaay, yow ak sa liir bu am benn fan. Ngeen gàddu ko dem juste rek pour Massaly nangu li mu def. Léegi bi ngeen demee ci sëram bi tudd Ndeye Marie, lan moo fa xew?
Dem nañ, mu accueillir ñu. Bi mu gisee xale bi rek da ne ay kii suñu deret la, ci la woo bàjjanam bu ko ma cité turam, ne ko bàjjan, mu ne ko ah, mu ne ko Lamine tooñati na doomu jaamu.
Mu ne maanaam sëru Massaly woo bàjjanam na ko bàjjan lan?
Lamine tooñati na doomu jaamu, da xale bi ku ko gis xam ne suñu deret la.
Lamine tooñati na doomu jàmbur, ku gis xale bi xam ne suñu doomu, ça veut dire que Lamine lii mbiram la, yàgg na ko def. Vocabulaire wolof la, tooñati na, maanaam Massaly mii katt di ëmbalaate, kattati na, ëmbalati na. Yéen ñi déggul tooñati na, maanaam sëru Massaly bi mu gisee liir bi juddu, dafa woo bàjjanu Massaly na ko bàjjan, Lamine tooñati na doomu jàmbur, ndax ku gis kii xam ne deret ji suñu dereta. Ça veut dire que lii Massaly yàgg na ci. Nante laa doon leeral. Léegi bi Ndey Mari sëru Massaly waxee loolu, lu ci tegu?
Donc waxtaan nag bàjjanam daal di ne sama yaay, comme que xale bi tudd bi jotagul. Balaa tudd bi incha Allah may leen ma tuuti, dinaa wax ak moom.
Moom sœur bi mu ne comme sœur bi, comme tudd gi jotagul, may leen ma dinaa waxtaan nag Massaly, maanaam ñu ngi doon ut solution ci famille bi.
Pour waaw, da doon
Waaw, pour que mu nangu.
Waaw.
Mais Massaly dafa dagar gat. Léegi après bi loolu xewee, ngeen génn kër ga dem.
Waaw, ci lañ dem. Ci lañ dem. Donc bi ñu ñibbisee aussi, ñu toog ba 2 fan dégguñu dara. Si la ko sama yaay woon ne ko ah, ñun de ba tey dégguñu dara. Mu ne ko man de Lamine wër naa ko fépp, gisuma ko, su ma ko woowee duma ko jot. Sama yaay ne ko ah, mu ne ko waaw. Léegi sama yaay ci la coupé. Donc ñu tudd xale bi, tudd bi jot, ñu tudd xale bi. Mais avant ñu tudd xale bi, nijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay, maa ngi koy ñëwee au passage aussi, lan la muy ñëw. Donc moom ci jëmu boppam tey ci jotaay boobu noonu ba muy am, dañuy dem di laaxaani ji, moom mi ngi toog, moom yaayam bokk ndey ak baay. Voilà, donc moo ne sama yaay comme que diw yàgg na bëgg tuddee doom Ndey Mari, Tuddee leen xale bi Ndey Mari, ndax xale bi suñu deret la.
Maanaam nijaayu Massaly moo woo sa yaay ne ko Massaly dafa yàgg am yéene tuddee sëram bi tudd Ndey Mari doom. Mooy ki ngeen demoon, nijaayu Massaly ne deret ji ñoo ko moom, doomu Massaly la, tuddee leen ko sëru Massaly. Sa yaay, malgré li Massaly def yépp, mu respecté aada ak diine, ne góor mooy tuddee doom, mu may ko tur bi, tuddee sa doom yow sëru Massaly.
Bàjjanam, waaw.
Léegi sëru Massaly bi moom reconnaître na tur bi, def na ci dara wala dafa bañ?
Non, non, bañul, vraiment ku bëgg turandoom la. Ndey Mari ku bëgg turandoom la.
Maanaam Massaly daal lam def yëpp terewul ay mbokk yu baax la am.
Déedéet, teewul li war ci turandoom mu ngi koy def.
Moom sëru Massaly bi mbokkal ndey ak baay.
Waaw, bëggul turandoom xiif, bëggul turandoom mar.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais yow sooy wax nii day mel ni ba tey da ngaa nopp Massaly, da nga ko nopp quoi, man loolu laay gis.
Cheikh Ahmed, ñëwuma fi pour problème mu nopp, ñëwuma pour nopp, ñëwuma pour nopp tamit nag, wax dëgg.
Ku dugg na, waaye dama comme sooy wax ni damay gis ni ba tey sooy wax Lamine gi ni muy neexee, pour man ba tey daal Massaly ci xol bi daal di gundaan naat daal.
Déedéet, loolu moom amul.
Ok, d'accord. Léegi.
Donc na tàllal rek.
Ginnaaw loolu yëpp am, ñu tuddee xale bi sëru Massaly. Wat bi wala ngénte bi, sëru Massaly bi def na dara?
Wat bi wala ngénte bi, c'est-à-dire?
Xaw ma da ngaa ngénte, xaw ma da ngaa wat, moo tax ma ne wat bi wala ngénte gi.
Tuddoon nañ avant ñuy tudd tamit, laaj nañ leen seen aada, ñu ne ñoom dañuy wat. Léegi ci lañ wat xale bi. Voilà, donc sama yaay ci la tibb laax ak añ yóbbu ko bàjjanam, parce que sorianto wuñu woon, Mermoz ak Médina sorianto wul.
Modou Anta, maa ngi live nga maa laaj àndala. Demal tëggi sabar te nga football yi, may ma suma jàmm waay. Loo bëgg ma stop live bi ñëw sa àndala buri. Modou Anta, jëndkati àndala bu buri bi nga ñëwee Amérique ba tey yaa ngeen naan àndala di laal si tubaab bi rek. Waxal. Bàyyil commentaire yi te déglu ma, man wax ak man.
Ma benn commentaire.
Léegi bi loolu amee, mu demee noonu, test ADN bi fu ngeen ci mujj?
Donc bi loolu amee yëpp, dañ dem tribunal bu dañ njëkk a dem gendarmerie, caserne Samba Diéry Diallo. Biñ demee ñu ne foog ñu dem tribunal, affaire bi du affaire gendarmerie. Lañ dem tribunal. Biñ demee tribunal, donc porte plainte, expliquer fait yi nu mu demee lépp. Léegi mu jël avocat. Ñu dit aussi ñu jël.
Moom Massaly mu jël avocat.
Waaw, mu jël avocat.
Waa, may ma tuuti ma laajte, bi coow li jógee, dañ cee tuddoon ku tuddoon El Pacho wala El Picho?
Ah.
Bi coow li jógee woon, dañ cee tuddoon ku tuddoon Pacho, Pacho.
El Capo.
El Capo. Léegi ñu ne moom police la woon, police Médina nga porté woon plainte. Yow da nga demoon porté ci plainte Dame Sène. Par nga ne toogaat ba mu yàgg ne du Dame Sène, Massaly la. Yow da nga mus a dem police Médina porté plainte? Parce que yow gendarmerie nga ma wax tey. Keroog Massaly police la waxoon, yow nga nekk gendarmerie. Yéen ñaar kuy fen?
Cheikh Ahmed, wax bu dofee nopp ñu koy déglu war a wér.
Wax ma wax.
Defe naa ne problème boobu yoonu police nekku ci. Musuñu dem police, gendarmerie lañ mës a dem.
Mais Massaly mu ne police Médina fa la Al Capo nekkoon, fa nga demoon porté ji plainte Dame Sène, pas moom.
Non, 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 loolu musul am. Loolu ay waxam la, mais nekkul li nga xam ne moom lañ teg ci kaw table bi.
Bul ma ne Mamadou Lamine moo inventé loolu tam, suma yaram du nangu loolu. Yow musoo dem police Médina, musoo fa porter plainte.
Mais Cheikh Ahmed, waxi doom tamit, lan moo ci yoonu police? Yoonu police nekku ci.
Man Capo boobu, El Capo boobu woo naa ko man. Man suma bopp. El Capo mu ne musul liggéey police Médina.
Loolu musul am, musuma dem sax police, xaw ma liggéey na fa am liggéeyu fa.
Non, man maa xam, man maa woo Capo, muy taalibe Baay, mu wax ak man wax ju correct, wax ju dal, wax ju jaar ci yoon, na ma sëriñ bi, ma ne ko waa, mu ne ma musuma liggéey police Médina.
Am mosuma koo xam de, fa laa juddoo, yaroo fa, màgge fa. Mosuma dégg ñu ne El Capo fa lay liggéey wala ma ngi fay liggéey vraiment.
Ok, léegi kon yéen ñi doon déglu ngeen jàpp ne Mamadou Massaly moo fen fen wi, waaye loolu du dëgg, amul. Mamadou Massaly moo fen fen wi, man la engagé, maa ko wax, man Cheikh Ahmed Cissé, ma ne Mamadou Massaly moo fenal El Capo, moo fenal police su Sénégal, te ba tey musta mën a génnee benn plainte bu fa mama def. Mama nee na wax bu dofee nopp ya koy dégg war a wér. Problème mu biiral yoonu police newu ca, gendarmerie leen demoon. Léegi nga porté ko plainte gendarmerie, moom Massaly mu jël avocat, ngeen jël avocat.
Waaw.
Uyul kooku ba pare wax ak man, doo mën a wax ak ñaari nit. Uyu ko moom.
Dama nekk di live.
Waaw, jëlal sa temps rek, wuyu ko rek ba pare ci moom. Wuyu ko.
Non, non, c'est bon.
C'est bon. Léegi xaral ma dimbale kii di jaay kontam fii, compte TikTok, ma miitu la ndànk. Léegi ginnaaw bi loolu xewee, nga jël avocat, moom mu jël avocat.
Mu jël avocat.
Ngeen dem fan? I tell her to stop reading. She's keep denying that she's not reading any comments. So what can I do?
Donc ñu dem ci benn centre laboratoire. Bi ñu demee, ñu sama yaay laajte test bi ñaata la, ñu ne 350 000.
Mais xanaa Massaly moo koy fay, parce que moom defkati social la, day dimbali nit ñi, nit ku baax la, day taxaw ay nit. Man xam naa ne Massaly moo fay 350 000.
Non, non, sama yaay moo génne 350 000 teg ko ci kaw table bi.
Dégguma.
Sama yaay moo génne 350 000 teg ko ci kaw table bi, woo ko pour ñu def ko.
Maanaam Massaly ma proposé woon.
Test ADN bi.
Waaw.
Moom moo bañ def test ADN bi. Sama yaay moo yëkkati 350 000 teg ko ci kaw table bi.
Continuer, su man dama mënatuma continuer. Léegi.
Donc bi ñu kiiwee, ñu woo ko ba sonn, mënuñu koo jot. Parce que ñun sax waruñu ko woon woo. Ñun waruñu ko woon woo téléphone. Donc ñoom am nañu ko woo, bi ñu ko woowee jëlul. Ñu woo ko ci laboratoire bi, seen fixe bi. Ñu woo ko, bi ñu ko wooyee mu ne maa ngi ñëw. Ñu yor bébé, bébé bu amagul sax 15 jours, mën naa ne xaw ma un mois. Donc ñu toog 9 heures ba 14 heures toog di ko xaar, gisuñu ko. Ñu woowaat ko, mu fay téléphone am. Def nañu ko ñaari yoon ci centre laboratoire boobu. Ci lañ woo frère am. Sama yaay ci la ne ani bébé, ci la ko ne ani bébé, mu ne ko mu ngi nii, mu ne ko dem leen ngeen ñibbi. Ñaari yoon pour def test bi. Sama yaay pare pour fay ko ngir tegg tuuma gi nga xam ne teg na ma ko. Man soxlaaw ma daraam. Boobu ba léegi maa ngi tedd da xaw ma ko. Li ma bëgg lenn kese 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 la.
Léegi Massaly, léegi xaaral. Massaly mi def loolu, wax loolu yëpp, bi ko laboratoire wooyee mu ne mu ngi ñëw, ñëwul.
Ñëwul.
Léegi frère Massaly moo leen wone dem leen ñibbi parce que xam na ne Massaly du ñëw.
Moo ko woo téléphone, sama yaay moo ko woo téléphone ne ko boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar. Mi ngi ne mi ngi ñëw, fay na téléphone am. Ci la ne dem leen ngeen ñibbi. Parce que def nañu ko ñaari yoon.
Léegi bi ngeen ñibbee, lan mooy suite bi après bi ngeen ñibbee?
Biñ demee suite bi, mujj gi dañoo dem, maanaam sama yaay da cee daw ba dafa sonn, mujj gi dafa dem ba dafa sonn. Parce Que moom da doon wax naan borom baatu càkk du xeex ak borom baatu neen. Defe naa noonu lañ koy waxee. Waaw, moom loolu la doon wax. Mujj gi sama yaay
Moom sa yaay loolu la doon wax?
Non, kële keneen ki.
Masali.
Waaw.
Moo daan wax ne borom baatu neen du xeex ak borom caq wurus.
Waaw.
Léegi kan moo takk wurus bi, moom wala yéen?
Waaw, moom mooy wurus, mais man may borom baatu neen bi. Mais sant Yàlla.
Maanaam daal ci gàttal, pour ma leeral ko ñuy seetaan, moom dafa importance, politicien la, am na tur, am na daraja. Yéen ay pauvre ngeen, amu leen dara, donc du seen nawle bay war a xeex ak yéen, maanaam du classe. Oh, dëgg la kay. Léegi après loolu bi ngeen fa jógee, sa yaay di ko xalaat, naxar bi, gàcce bi, coono bi, ba Yàlla dogal li gën ci moom, mu ñàkk bakkanam. Mais sa dernier moment yaay ci àddina, nga am liir bu tooy, sa yaay war la dëddu dem, nga wéet, sa bàyyi doom bañ, moment yooyu noo ko dundee?
Mais très cher met, ndax doom ju juddu rek am nga bàyyi. De Marie amul 20 baay, benn baay la am, muy Masali moo ko jur. Donc may souffrir lu metti. Donc xaw ma kenn ku dul sama yaay, sama yaay rek laa xam, moo ma yar. Ma weet ndax moo nekkoon sama wéeruwaay aussi, ndax su ma amee lu ma metti, bu ma ko gersoo sax damay giif. Voilà, donc loolu la.
Mu wan la ginnaaw.
Mu wan ma ginnaaw dem. Sama papa mag la, donc aw ma mag bu góor, ndax xam naa ne su ma amoon mag bu góor, lii ni mu demee du demee nii.
Ndeysaan.
Waaw, ndax may sama taawu yaay.
Sa doom di jooy, du gis maamam.
Voilà.
Amatoo ku la jàppale.
Mari dem na sax ba sama yaay la doon wax yaay, sama papa lay wax papa. Man nii mama lay jaar sama tur, ndax sama yaay la xam, sama yaay koy fóot, moo koy sang.
Moo koy dàmp.
Moo koy boot, moo koy jox mu lekk, moo koy defal lépp comme yaay.
Ndeysaan.
Voilà, te sëtam kenn xamalu ko dara.
Ndeysaan.
Donc.
Mais bi sa yaay gaañoo, xanaa jaale na la?
Déedéet.
Ñëwut ci kër gi, wootewut, social yi muy def yëpp, ñëwut def social?
Jaalew ma de, yëg na ne sama yaay gaañoo ci li ma jàpp, astafurlah, ndax damay bañ a bàkkaar.
Léegi famille bi, sa yaay dem na, mu bàyyi pax boo xam ne kenn dootu ko fàtt ci àddina. Sa doom gisul baayam, baayam bañ na. Ki mu doon woowee yaay dem na, ki la doon jàppale yow dem na. Nga nekk jirim, nga nekk baayo. Nan nga mën a dundee ci circonstance yooyu? Ah, jàppale sa doom, nan nga dundee loolu ba wax xaw ma sax lu mu war a laaj. Noo dundee loolu moment yooyu ba sa doom màgg, nga koy yar, yow nga doon xale am doom, sa yaay moo doon sa wéeruwaay dem na, Masali nga ko séqal bañ na, amagoo liggéey, amagoo xaalis, doom a ngi toog. Nan nga dundee moment yooyu nga xam ne ku ci jaaroon mënu koo xam, waaye ku la ci reetaan du doom ju baax, ku la ci ñaawal dafa fekk ndeyam daf ko dund, baayam def ko ndeyam mu neex ko. Waaye ñun ñi judd ci doom, ñun ñi doom, doomi ñu baax, xam lu baax, ñun dañ lay yërëm yow, dañ lay masaw, duñ la juger, parce que suñ bàyyi defuñ ko suñ yaay. Mais ñi ko seen bàyyi def seen yaay rek ñooy nekk ci commentaire yi di kontaan, parce que seen bàyyi moo ko dundloo seen yaay. Mais doom yu baax yëpp dañ lay masaw. Donc ci commentaire yi ngeen di xàmmee ki baayam ak yaayam baax ak ki bon. Liir leen. Yow ma ñëw ci question bi léegi, nan nga dundee moment bu ba say doom passé foofu?
Metti, metti na, parce que am na Comme li nga wax rek, góomu xol bi ma am, ku mu dalul doo ko xam.
Wallahi al azim.
Mu nekk lu metti. Même su may reetaan, nekk ci yenn moment yi nga xam ne, mais jékki-jékki su ma xoolee sama doom damay jooy.
Ndeysaan.
Parce que damay am lu ma metti sama xol. Pourquoi lii? Mérito wu ma lii. Même bu dul man sax, xale bi mérito wul lii, parce que xale bi sàkkuwul moom ñëw fii. Sàkkuwul, sàkk boppam. Du dëgg?
Dëgg la.
Mu metti torop. Waaye ma boole nag di muñ, doyloog Yàlla, ndax fi Yàlla rek lañ yaakaar. Yàlla rek lañ yaakaar. Donc ma yor sama doom, xiiful nag, marul, elle est dans les bonnes conditions, macha Allah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais Mais ci moment yooyu, nan nga ko dundee ba doon GP, doon mama international, di jaay ay yére, di jaay cheveux?
Elle va très bien.
Nan nga génnee? Maanaam dama bëgg nga waxtaanal sa moroomu jigéen yi, parce que tey Sénégal da gis jigéen bu am nattu rek foog ne àdduna jeex na. Mais yow nga doon femme guerrier, góorgóorlu, ñafe ba tey. Man xam naa ay célébrité yu génn ci télé, yaa leen di jaay yére. Ma xam clip bu cher boo jaay ay cheveux, ngay dem Dubaï di indi say bagage, nit ñi di la jël soutien. Nan nga dundee loolu ba génn ci, pour yeneen jigéen yi dund li ngay dund, ñàkk ak ñàkk a découragé ngir xam ne Yàlla jeexul? Noo ci génnee?
Voilà, damay naan Yàlla ak liggéeyu ndey, ndax tey sama yaay mënoon na dem bàyyi ma fi ma sànku. Maanaam maa ngi xalaat sama yaay dem gi mu dem bàyyi ma fi man kese, wëlbatiku ma yor sama doom. Xam nga loolu metti na. Waaye ma gëm Yàlla, boole muñ, takk sama ndigg. Voilà, takk sama ndigg di liggéey, di jàppale sama doom, ndax man rek maa mën a jàppale sama doom.
Dëgg la.
Man rek maa mën a soutenir sama doom, jàppale sama doom. Ci laa takk sama ndigg di liggéey, commencé di dem di jënd samay cuuraay ak samay dàll di ko jaay. Léegi nag bi ma ko defee quatre fois, léegi ci laa commencé di def GP Dubaï.
Ndeysaan, di dugg ci avion yi, di dem attirer vos ceintures.
Sant Yàlla, sant Yàlla, Cheikh Ahmed.
Léegi question bu am solo. Lan moo tax nga denc loolu, nëbb ko, musoo koo wax? Demoo journal, demoo télé, demoo rajo, postiré woo, dund ko, téye sa doom ci sutura, kenn xamalu la. Lan moo tax nga xëy rek dem yóbbu ko ci réseaux sociaux yi di ko wax? Pour lan?
Cheikh Ahmed, mooy li ma la wax rek, ku mu dalu mënoo ko xam. Pendant 7 ans ma toog di muñ, nekk xale. Mu gëmloo ma loo xam ne du dëgg. Di ma wax loo xam ne du dëgg.
Ndeysaan.
Tooñ ma, tooñ ma, tooñ doomam, parce que tey lii tey ma ñëw ci réseaux sociaux yi du li ma gënal, bu dul dara sax moo jur sama doom. Waaw, ñëwuma pour weer ko wala leneen ak leneen, bëgguma woon ñu àgg fii.
Dëgg
Xam nga ku toog 7 ans, xale bu juddu, ñu dem def test ADN mu bañ a ñëw. Boobu ba léegi nga di ci topp, nga di ci topp, di ci topp, di ci topp pendant 7 ans. Daa mel ni réseau bi mu ngi dawaat.
Nga di ci topp pendant 7 ans.
Cheikh Ahmed, pendant 7 ans nga di ci topp, xam nga metti na. Tabaski bi passé dañoo jékki-jékki toog, Mari na ma: "Maman." Ma ne ko: "Naam." Fekk may vu statut tabaski bi seen waa kër. Lamine daal di taxaw ak ay doomam ñuy vidéo. Ci la ma Mari ne ma: "Maman, sama papa ñi mu àndal ñan la?" Ma ne ko: "Ñii ay doomam lañ." Mu ne ma: "Maman, ñii xaw ma leen."
Ndeysaan.
"Maman, yóbbu ma ci sama papa, dama bëgg dem ci moom."
Oh.
Dafa yàgg. Ngay dund lu metti, souffrir. Mais nag li nekk ci sama xol foog ma génne ko.
Léegi.
Da man li tax ma génn du dara.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Léegi sa doom, xale bi innocent.
Waaw.
Yaay xool sa statut, mu gis waa kër Massaly, dugal Massaly ak doomi baayam yi.
Ay doomam.
Xale bi di la laaj lan moo tax suma papa taxaw ak ñi te man bokkuma ci. Mu topp la na la yóbbu ma ci suma papa.
Mu ne ma yóbbu ma ci sama papa, ma jooy.
Oh.
Dama dem ba amatuma woon courage, amatuma woon force.
Oh.
Boo dee xool affaire yi bi muy xew, dama doon jooy rek parce que bëgguma woon àgg ak fii ak Lamine. Ku toog 7 ans muñ. Bëggul woon àgg ak fii ak moom. Sama doom dafa toll ci jàng.
Mais xanaa sa doom léegi, est-ce que xamal nga ko ne maam ju baax ji mu am, yaay bu jàmbaar, est-ce que xamal nga ko ne papaam daf ko bañ, Massaly daf ko bañ, buggut koo nangu?
Non, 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 non.
Ok, léegi ma laaj la, gisoo ne yow ameel nga sa doom responsabilité wala njukkalu tiim ko teg ko ne ko man maay sa ndey, góor gii laa la jural, waaye dafa bañ ne moo la jur? Foogoo ne ameel nga loolu njukkal sa doom, wax ko ko mu xam ne baayam da ko bañ? Foogoo loolu wala da nga gis ne jarut a wax?
Jarut a wax, déedéet.
Ok, léegi xale bi léegi xam nga ne macha Allah, il est intelligent. Wala elle est laa war a wax.
Pardon?
Il est wala elle est intelligent?
Elle est très intelligente, macha Allah.
Macha Allah. Léegi xale boobu di xam ñu ngi jamono réseaux sociaux. Mu gis la muy def, muy wax. Fooguloo bu xamee ci biti ne baayam da ko bañ, mun nga koo tooñ?
Mais du man maa ko tooñ, bàyyi ma ko tooñ, Cheikh Ahmed.
Non, baayam moom doomaram la, Massaly moom imbécile la moom. Yow beneen doom sa dinga ko am ni nga jong maa nii, lii jaaduwul. Léegi maanaam li may wax mooy Massaly moom doomaram la, imbécile la moom, dul kati ndaanaan la, international kat kat la. Waxuma kaawu Massaly, moom def na yëfi imbécile ba pare. Mais yow mi nga xam ne yaa war a jox sa doom dëgg, wan ko li xew, boo ko ko waxut ba mu yëg ko, ndax yow tooñoo ko ci ñàkk a wax bi?
Non, gëm naa ne bés ci biir bés yi dina ko xam.
Kañ ak nan nga bëgg mu xamee?
Pas actuellement nii.
Ok, da nga gis ne du yoon.
Non, non, du yoon.
Ok, bi coow li jógee Bi coow li jógee, coow li jug, Massaly mama masa sa photo doom dem, xam nga, adduna yëpp yëg ko, ñëpp xam ko.
xam rek dina ko xam, incha Allah.
Yow ci coow li nga yem wala avancé woon nga pour sa doom xam kuy baayam, am kayit ni moroomam, dem jàngi?
Non.
Wala da nga fi jógee rek leem say loxo?
Non, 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 dama porte plainte au niveau de la justice.
Ah, mujj nga jël avocat?
Waaw, dem nañ ci yoon.
Porté nga plainte Mamadou Massaly?
Voilà, porté naa plainte.
May ma foofu, yow may ma foofu. Nguuru Diomaye Faye laay waxal. Yéen a ñëw ne jub, jubal, jubbanti. Maa ngi leen di lancer appel ci ñetti mbir. Fan yii fa Adji Sarr jaaroon, waxoon naa leen ko, pour génn réew mi Mauritanie, Massaly bëggoon na faa jaar, ñu jàpp ko, mu ngi bëgg a daw. Am na permanent resident bu Canada, mënta dugg Amérique, moom Mamadou Massaly. Passeport diplomate am ba tey nanguwuñ ko, moom Mamadou Lamine Massaly. Mën na dugg France, Europe, mën na dem Canada. Mu ngi bëgg a daw, surveiller leen ko. La Mamadou Massaly lëjëlee ci wàllu titre foncier, man maay wax ak yéen de. Xam nga Mame Boye Diao mel na ni kuy dugg ci gouvernement bi, dugg ci moo ko jikk. Dafa am lu bari lu ma bëggut a wax, mais Mamadou Massaly ci titre foncier buñ ko toppee, déglu leen bu baax, damay wax pour ëllëg, buñ ko toppee ci tool, ci ay kër, ci ay lëbëje, ci titre foncier bu matul 20 milliards, 20 milliards, man lu Siise Siise raxasoo maa ci gën a yées. Man wax la nag ci biir wax, néew ma moo ko jël, néew ma jëlu ko, néew ma moo sàcc, néew ma sàccut, mais ci suma communication ngeen di déggee lu ma waxul. Mamadou Lamine Massaly, bu ko état toppee ci ay titre foncier, jamono bi Mame Boye Diao di nekk impôt et domaine ba ni muy wàcc, la mu lëjale ci ay kayit bu matul 20 milliards, man santuma Cissé. Nga jógee foofu nag ci abusé bi muy abusé jigéen ñi, Ñii mu yor seen vidéo, ñii mu tëddee leen ci tool bi, ñii mu jaxase. Dafa bari. Nga jógee foofu ñëw ci ña daan saaga Ousmane Sonko, daan ko toroxal, lam leen daan financé ak nam leen daan jàppale dafa bari. Nga jógee foofu nag, nga ñëw politiquement, ba muy nekk PDS, lam doon yàq ba ni muy ñëw ci Macky Sall, ak lan moo tax Macky Sall nguuram Massaly mujj a ñëw am fa doole bu mu fa méritoowul, lan moo ko ko mayoon? Secret boobu buñ ko xamee rek lu bari feeñ. Beneen ba ca des, mama mii ak yaayam dañoo topp Massaly ci justice ba yaay ja génn àddina, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Mama toog di yar doomam pendant 7 ans, xale bi doo gis photo fu mu tilimee, doo gis mama nga yërëm ko. GP Dubai lay def, mama international, di jaay ay cheveux, di jaay ay yére, ba pare nag doon jongoma pire. Xale bi bu sàllar ñi ko sër bu ndaw woddu ko, mbàjj mooy woddu suma doom bi. Ma bëggul loolu leer. Mamadou Massaly nag, tooñ bii mu ko tooñ, xale bi bëggul xaalisu Massaly, déedéet. Kii bëggul turu Massaly. Massaly léegi gàcca la, gàcca la ci Sénégal, doonatul référence ci kenn, kenn nawlootu ko, kenn nawlootul Massaly. Waaye nit ñi nawloo ko, ñàkk koo nawloo, moo katoon katte gi moo jur doom. Mama laaju ko kër, laaju ko indemnité pour moi, soxlawut loolu. Li mu soxla mooy Massaly na ñëw jël xale bi ci boppam, yóbbu ko fu ko neex, moom kenn Massaly de, mu def test ADN moom kenn, indi résultat yi. Bu fekkee jurul doom ji, na porter plainte mama, yóbbu ko ci yoon ngir yàq deram, sosal ko ak fenal ko. Mama, lii nga bëgg wala bëggoo lii?
Lii laa bëgg.
Yomb na.
Bu dul man, sama géeru dund nañ ma tëj.
Lii yomb na.
Lii rek laa soxla ci moom, soxla waatuma dara ci moom.
Maanaam yéen ñiy faral Massaly, Yéen ñiy faral Massaly ak a jooyal Massaly ak bëgg ma bàyyi Massaly ak bëgg mbir mi leer, kii li mu wax yomb na de.
bu ko defalul baax na.
Daf ne na Massaly ci boppam ñëw jël xale bi moom kenn, bu ko kenn fekkee, yóbbu ko ci laboratoire bu ko neex, defal bopp testam. Bu fekkee test bi dafa génn Massaly jurul, na ko yóbbu plainte, tëj ko ci kaso gi. Loolu yomb na. Balaa muy déplacé, xam nga duuloon na fi duul wu rëy ne maa ngi ñëw dimanche New York porte plainte Cheikh Ahmed Cissé. Ma ne ko dangay fen, doo ñëw. Den la liste ci terroriste yi, ndax yaa taaloon mitini PDS PS ca 17 janvier 2010. Affaire baa ngi cour d'appel ba tey. Sonko ak Jomaay, bu ñu la bëggee jàpp, jarul leneen, dossier bi la ñuy génnee rek, atte la, rey ni wala attentat de meurtre, jeex na. Yow sa dossier mu ngi pare. Maanaam dafa am ñoo xam ne fi leen état bi denc soriwul. Massaly, yow waruñu laa jàpp. Dossier bi la ñuy relancer, génnee ko cour d'appel, taxawaat jugement rek, jàpp la, teg benn place. Yow moom sa cas yomb naa régler. Mais dama ne yéen ñi bëgg Massaly laay wax de, yéen ñi koy faral, ay sëram, ay jigéenam, ay xaritam, xale bu jigéen bi demandam yomb na. Na Massaly ñëw jël xale bi, yóbbu laboratoire bu ko neex, def test moom kenn, bu ko kenn fekkee, génnee test yi. Bu àndul mu porte plainte mama, tëj ko. Man mu door a ñëw Amérique tëj ma. Te billet Dakar ba Amérique ñëw pour porter plainte Cheikh Ahmed Cissé, dëgg dëgg bu dee gor nga, jullit nga, kilifa nga, am nga personnalité ak maanaa, am nga solo, li la war mooy nga ñëw leeral sa bopp. Laajuñ ko sax 350 000 pour test ADN. Mama daf koy fayal boppam, ndax mu ngi yére ak takkaay yoo xam ne bu ko tekkee jaay ko mu mat ko, mu fayal boppam, soxlawul kenn. Maanaam yow Massaly, laajuñ la dara nga bañ. Léegi nag nguur gi laay lancer appel, na ngeen xam ne yéen nguur gi laay wax, na ngeen xam ne ndaw ñi ñoo leen fal, waaye jigéen ñi dañoo sonn Pastef, daj lu nekk Pastef. Mama mi bëgg Ousmane Sonko ci xolam bi, yàgg a sonn Pastef, doon jàmbaar Medina, ñëpp xam ko ci Pastef. Dama daan xuloog moom na ko bàyyil Sonko, mu ne ma mooy yaakaaru Sénégal.
Dama daan xuloog moom ci bàyyil Sonko, mu ne ma mooy yaakaaru Afrique. Kooku nag bu toppee ci benn projet gëm ko, man moom duma Pastef, mais moom Pastef topp projet gëm ko, wóolu ko, nekk ci ba loolu ñëw, war neen koo mën a jàppale mu am dëggam. Laajul xaalis, laajul dara. Mama, dama dégg ñu ne sa doom ji dafa brillant woon ci école bi, mais ñàkk kay tax na danga ko fa génne, yóbbu ko internat mu jàngi. Ba pare dem na fa teeñ ba den koo ndel, léegi wat lettuñ ko comme jigéen.
Dëgg la.
Àdduna.
Léegi dama ko yóbbu internat.
Àdduna na seen yaram daw. Xool leen mama mi ni seen bopp wala seen yaay wala seen doom. Xool leen ko. Xale bu jigéen boobu su sañoon tey doomam nekk ci ronam di jàngi école, di wàcc, di dem daara di jàngi, waaye xale bi école mënatu koo jël parce que amul kayit. Te su ko joxee santam, moom jurut doom ji. Doom ji Masali la sant, dafa war a sant Masali. Gémmiñ su waxul dëgg wax fenn. Man mii tey su ma ko joxoon suma sant, mu sant Siise, mais juruma doom ji. Su ko Macky Sall la joxoon sant, mu sant Sall, jurul doom ji. Waxtaan wax dëgg ca la. Masali mi jur doom ji tax na xale bi mënta jàngi te bëggul doomam taxawaalu, ndax erreur bi ko dal moom bëggul mu dal doomam. Léegi dafa obligé tàqalikoo ak doomam, ndeysaan, yóbbu ko ci daara ja mu jàngi. Bi xale bi ñëwee julli si, dafa teeñ ba den koo wat comme góor nii la watoo. Léegi xale bi mu ngi ci daara ji, moom muy liggéeyi pour dundal doomam. Waa léegi yéen ngeen foog ne parce que Masali daf leen doon fajal teranga, daf leen doon may xaalis, parce que xaritam ngeen, parce que am na jàmm ngeen, war ngeen a xool Masali ba bàyyi yaay ak doom bu tàqali ko? War ngeen a xool Masali ba bàyyi jigéen sénégalais bu war a am papier nationalité sénégalais munu koo am? Yéen loolu jaadu na? Man su ma bañee Masali, yàlla na ma Yàlla bañ. Su ma ko yéenee torox, yàlla naa ko ci jiitu. Su may jéem ci moom dara, yàlla na këpp suma kaw. Waaye maa dut nangu nekk ambassadeuru jigéen, jigéen bu mel nii ci taar, ci jongama, ci am jom, ci nangoo liggéey, am doom muy tàqalikoo ak doomam parce que doom ji mënta jàngi école, te du ko bàyyi ci koñ bi muy taxawaalu. Du bàyyi, du nangu loolu. Muy fay internat 60 000 francs fois par mois, 60 000 par mois lay fay pour doomam jàng Alquranul Karim. Yéen ñi bëgg Masali laay wax de, waxatuma ñi nga xam ne dëgg la ñu bëgg, ñun moom xam neen dëgg, mais yéen ñi ko bëgg, yéen ñi ko bëgg, yéen ñi ko faral,